Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan tey déglu Ngathie Fall TV. Ngathie Fall TV di chaîne bi nga xam ne ni mu leen ko waxee rek moom ngeen doon xaar. Ñu am mbégte nag tey toog ak sunu xarit, toog ak kenn ci jëwriñ yi nga xam ne Yàlla def na mi ngi am liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi koy def ci réew mi, rawatina nag fii ci Touba ak li ko wër, waaye international la. Ndax bu ngeen gisee jëmm ju tedd ci ñu jàkkaarloo muy Serigne Babacar Lo. Serigne Babacar Lo borom Yàllaay dëgg, tey moom lañ toogal fii ci studio Ngathie Fall TV. Mu yëngu nag ci yu bari, xam naa ci mbirum ñaan. Yàlla def tey xéewal yi nga xam ne nii ñu ngi ciy jóge, da koy jëlaat di ko delloowaat ci xam-xamu ndaw ñi. Dañu koy jox moom présenté wu, su ko defee incha Allah ñu dugg ci wàllu pañ bi, yan ak yan ak naka la nga xam ne ni tey noonu lay faji. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, bisimilah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Di wax sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Ya shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wa malaikatuhu wa ulul ilmi bil xaa'im. La ilaha illa huwa. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wa malaikatuhu wa ulul ilmi qaa'iman bil qist, la ilaha illa huwa azizul hakim. Inna diina inda Allahi lislaam. Di wax bisimilah sëñ Maxtaar, di am mbégte tontu ci mbooleem li ñuy fi indi, mooy mu jëm ci wàllu fajtal. Ak comme ni nga ko waxee noonu, nga xam ne lépp luñ ci amee rek dañ koy jël ñu koy def ci daara yi internat yi. Dañuy doog a commencé bëgg cee taxawal yu baree bare. Ñu commencé nii rek. Waaw, di wax nag ñu fas yéene dugg ci waxtaan yi ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Seex Ibra. Bisimilah.
Jërëjëf mbokk yi, kon dégg ngeen ko noonu ci ubbite googu, muy kàddu yu am solo. Ginnaaw bi mu nuyoo nuyu mbokki taalibe yi, ni ma ko waxoon noonu rek, ñaan gi muy def nga xam ne tey ku ne xam na ne Yàlla dénk na ko xam-xam, jàng na ko, gëstu na ko, ba Yàlla def tey jii ay mbokki taalibe di jokkoo ak moom téléphone, di jóge ci barab yu sori yii di ñëw ci daaraam. Ba fi mu ne nii sax émission bi ñu ngi ko waroon commencé 10 heures, mais gis nga dañ koo yokk tey ba mu nekk une heure, mais loolu lépp rek ay xat-xat yu nekkoon. Kon sëñ Babacar, xam naa ci li ñuy njëkk ñëw mooy Yàlla def na yow gis nañ ne yaa ngi daara internat, yaa ngi jàng njàng mu dëppale, njàng mu dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi, lu jëm ci wàllu rab, ndax danga ci ñaan ak nan nga ci ñaan?
Waaw, wàllu rab dañ ciy ñaan, dañ ciy ñaan nag, waaye rab nag dafa am ay anam yu baree bari yu bokkul. Ndaxte rab day def ay façon nit ki.
Ay façon.
Waaw, ay façon, ndaxte ku nekk ak ni la rab bi def ak ni mu lay jàppee. Am na ñoo xam ne rab da leen ni maanaam dañ ciy àgg ba nga xam ne da leen ni daaneel. Waaw, ñuy def lu nekk, am na ñu koy tuddee sax say, mais mën na bañ a nekk say, waaye dañuy tàggoog seen sago. Am ñoom nag rab da leen di def bi gën a bari ci jamono ji, sëñ Matar, mooy rab da leen di def mooy nit ñoo xam ne ni dañuy beru souvent, duñ wax ak kenn. Moo waral nit ñi naan ci daal day dikkale bu tey mu mel ni bu tey mu mel ne loolu rab da koy def nit. Ba ci wàllu maanaam di jekki-jekki sa yaram di tàng, sa yaram di tàng, waaw, ak ngay mer te kenn du la def dara, yooyu yëpp rab da koy def. Yooyu yëpp nag dañ cee am aw yoon bu ci nekk nag yoon wu ñu koy jaar. Waaye nag bala ñoo xam yoon wi ñuy jaar nit ki, faaw ñu xoolal ko seet, ndaxte doo ne faj te doo tudd seet. Waaw, seet nag mooy comme boo demoon ci wàllu médecine, ñu koy wax consultation. Faaw nga xool nit ki ba xool ba xam lan mooy jàngoroom ak lan la ko rab bi jàppe ak ban façon rab moo ko jàpp. Ndaxte sëñ Matar, am na ñuy jaawale rab ak liggéey. Am na ñoo xam ni boo demee ñoom ñu ngi lay seetal, xëy na mën nañoo seet, waaye seet ga du xóot ba dañuy jàpp ne li la dal liggéey la te du liggéey, fekk rab moo la jàpp. Ndax rab ak liggéey dañoo nuroo ni muy def nit te duñ benn. Waaw, loolu tamit am na ci mbirum rab bu baax a baax a baax. Waaw, moom daal rab moom am nañ ci ay bunt yu baree bare bare yoo xam ni buñ ko doon wax nii ba suba du jeex. Balaa ñu cee mën a am ubbeeku bu baax sax nag, dañoo mën a di jëflanteeg nit ñi, ku nekk ñuy xam.
Dëgg la. Léegi kon ci wàllu seet bi tey, bu ñu doon ñëw ci wàllu seet bi rek, yow nit ki da lay woo téléphone nga seetal ko, wala dafay ñëw, wala ci nan ngay seet, yenn anam?
Waaw, suñu Matar, seet nag moom bari nay façon. Am na ratmo, am na listixaar. Waaw, parce que listixaar nag moom lañ gën di def, waaye nag dañuy def seet tamit en même temps comme seetu simple, mooy boo xam ni mën nga seet nit ki mais doo xam dëgg-dëgg li nekk ci biiram. Mais listixaar nag man moom day génnee lépp li nekk ci li na boog Ak li feeñ bu doon sarax bu mag la, mu koy génne fee bu ndaw, mën na ko génne lépp na la sarax bi lii la. Ndaxte seet mën nga seetal nit gis saraxam mu doon loo xam ni yàpp la, yàpp yi nag mën naa peese lu tolloog giléem wala nag, mën naa nekk ay 50 kilos, 60 kilos, 40 kilos, 100 kilos. Léegi nga ne ko da ngay génnee ganaar yàpp la, mën nga da ngay génnee bëy, bëy yàpp la, waaye fii ak matut giléem ga rek doo ko mën a xam ne lii mooy sarax bi dëgg. Mooy comme listixaar nag moom da koy génnee benn yoon muy giléem gi. Waaw, seet nag moom mën nañ seet ci yooyu ma la wax, mooy seet ci rab moom ak listixaar ak wàllu ndox ak yu baree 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 bare, ak maanaam tamit am nañ ci boo xam ni moom maanaam da nga naan jàkk nit ki rek, maanaam Yàlla daal may nañ da nga naan jàkk nit ki rek man koo wax lépp li nekk ci moom. Waaw, loolu tamit mën nañ koo def. Waaw, donte lu kii la nag, mais mën nañ koo def.
Xóot la.
Lu xóot la, mbóot la ci biir quoi, du neex a Expliquer quoi.
Du lépp la ñuy wax daal.
Lu yëfi biir.
Ak sa jërëjëf jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan ba tey ci Ngathie Fall TV, Serigne Babacar Lo, Yàllaay borom Yàllaay dëgg. Tey moom la ñu dalal, ñu war a waxtaan ci wàllu médecine traditionnelle, ci wàllu ñaan, ci wàllu faj. Incha Allah suñ premier point moo nekkoon wàllu rab. Mën nañ cee yaatal, waaye dañuy bañ temps bi la ñuy njëkkanteel. Kon képp koo xam ne nii amee nga rab ak nu mu lay daanee, muy mu lay daane li ñu naan mu lay sadd saddum jinne, wala lu ci mel ne, n'est-ce pas, maanaam jigéen bi tëju, comme jigéen bi nga xam ne dafa amul borom kër wala amul doom.
Waaw. Lu ci wàllu googu nag foofu nga waxee nag, sëñ Matar, jërëjëf, moom lu jaral leeral la. Parce que bari na jigéen ñoo xam ne ni tey jii dañoo war a mën a am jëkkër dem sëyi, waaye rab moo leen koy tee am. Ni mu leen koy tee am mooy da leen di téye ba fu ñu dem mën na la dañ laa liggéey, mooy comme li ma doon wax rek léegi. Te du doon ab liggéey, li muy doon mooy rab bi moo la sonal, mooy loo yaakaar mu tas. Du ci maanaam mënoo sëy sax, boo ko xoolee ñi mu dal dëgg sax seeni mbir day dëgër. Bu fekkee dañoo waroon a jot par exemple 2000, 1000 la ñuy jot wala 2500. Loolu nag rab da koy def nit. Loolu tamit am nañ ci aw yoon woo xam ni boo jëflantee ki nga xam ne da koo jàpp te muy jigéen, mën nga koo defal nag, bu soobee Yàlla ci kàttanam day daal di am borom kër, te dana am ak fatwa ak ubbeeku ci boppam bu baax ba yëg ko. Te dana ko saafaral bépp jàngoro, ndax rab nag lu bon la nag. Surtout boobu ma la wax léegi nii mooy bi nga xam ne dalay ber ba pare tamit sa wàllu kii, maam ngay mer te kenn du la def dara ci sa wàllu wërsëg mu koy téye ba nga xam ne boo demee ci koo xam ni seetam xóotul lool, mën na la dañ laa liggéey te fekk na doon liggéey, rab bi moo la jàpp. Li ma lay wax rek dañoo nuroo te bokkul nin lay def.
Ak sa jërëjëf def mbokk yi, kon dégg ngeen première ponk bi noonu muy wàllu rab. Ñu wan cee yaatal nag lu baree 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 bari, parce que rab li muy def ci doomu adama bari na, ba ci sax ñi nga xamante dañuy tukki dem am problème ay kayit, ñu ci bëri rab dina ko tëj. Yaakaar naa ne doon nañ ci waxtaan. Ñi nga xam ne tey dañuy amee liggéey, mais liggéey bi daanaka pour mu avancer wala ñuy wut dara mu xaw a të, lu ci bëree bëri am na si côté boo xam ne rab dina ko def, mais am na beneen deuxième partie lu si mel ne tëju wala kumute encore. Loolu it nan nga ci?
Waaw, mooy comme bi nga njëkk a wax rek, mooy ki nga xam ne tamit ci wàllu tukki da koy bëgg mu téye ko, ak ki nga xam ne daa tukki ba pare waaye rab bi tamit da kaa dikkal foofu, feeñu na ko. Yaa ngi dégg? Léegi bi mu ko feeñu moom mu bëgg ay kayit mënu ko am, bëgg naa ñibbisi mënut a ñibbisi, ndaxte mooy nekk ci xel mi di ko jax-jaxee ba pare tamit di ko téyel lu mu dul gis. Waaw, di ko yàqal lu baree bare bare. Loolu tamit rab da koy def. Yaa ngi dégg? Ak wàllu ak jàppandalim ak amam. Waaw, rab daal sëñ Matar boo ko xoolee li muy def ci nit lu dafa bari ba doo mën a lim lépp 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 fii ak nekkoo di ko seet di ko liggéeyal nit ki rek, ndaxte booy seet bu nekk ak bi ngay gis, li ngay gis ak ni muy def nit ki. Waaw, waaye ci wàllu këyit da koy def te bari na ñu ko ci jàmbat, te buñ ci jëflantee bu soobee Yàlla dinañ ci gis buntu, te am na fuñ ci jaar ak ay nit ñu baree bari, macha Allah.
Ak sa kon xam naa ne comme yi ñu war a waxtaan, yi ñu war a laal bari na, leen lu nekk dañ fay junj. Su ko defee koo xam ne intéressé na la, après mu wala téléphone. Xam naa ñu profité nga joxe sa numéro téléphone, ñu profité nga joxe.
Waaw, numéro bi mooy 77 604 05 71. Bu dee Tigo bi mi ngi nekk 76 144 06 37. Waaw, yooyu mooy numéro yi nga xam ne mooy numéro téléphone yi nga xam ne mën nañu fee jot bu ma nekkee fii.
Fekk adresse bi la ku la ko bëgg a fekk.
Adresse bi man nag damay lu ci ëpp damay faral di nekk Touba ci internat bi. Foofu laay ëpp lu may nekk nag, waaye damay faral di nekk Ndakaaru. Ma nekkee Dakar maa ngi nekk Cité Djily Mbaye. Cité Djily Mbaye mooy sama adresse foofu ci Dakar, en face porte Almere yi, grande porte Almere yi.
Waaw, jërëjëf. Kon sëñ Babacar, xam naa nga duggaatal ñu tuuti rek ci daara internat yi, après ñu ñëwaat nag ci wàllu seet gi, ndax yaakaar naa ñu bëri tey bu ñu la déggee mën naa am ñu fekkoon na ñu nekk ay jafe-jafe te duñ mën a jóg Uniquement pour déplacer wu, mais mën nañoo jël seen téléphone déggante ak yow léegi, nga wax ak ñoom, la nga wax ak ñoom nag ñu xam, après jaral leen nag ñu soog mën a déplacé wu. Ci wàllu daara internat yi nga xam ne tey Yàlla def na tey ak daara internat ni méttee, yow xam-xam jaral la lu ne, def ci xale yi xam-xam, jàngal leen jaral la lu ne, ba tax na tey nga ubbi daara internat encore di fay ak lenn lu nekk, wax dëgg Yàlla nga koy dépensé. Loolu bëgg nañ daal nga leeroon ci tuuti daal, xam naa, sëñ Babacar.
Waaw, sëñ Matar, dégg naa li nga wax bu baax. Waaw, bu dee internat bi moom dañ koo jël def ko mooy li nga xam ne dañ ciy jaamu Yàlla. Ndaxte ku ne internat ni alxuraan, te ku ne alxuraan ni xam-xam, ni xasida, te yooyu yëpp nag Yàlla dogal na ñi ngi ko fay jàngale. Waaw, bu dee ci wàllu dundin gi nag, waaw, maanaam foo ko takk ci méttiwaay bi passé na ko, waaye nag te kenn mënu ko calcul nag, ndaxte nu mu lay dikkee mooy li ngay fere, li nga jàpp ne moom ngay fere, lu ko ëpp moom ngay def. Waaye lépp nag da nga koy jëndee tiyaaba ji nga ciy am, muy wàllu jaamu Yàlla gi moom nga koy jëndee. Bu dee wàllu éducation bi, yar gi, dañ ciy farlu ba nga xam ne duñ bëgg xale bi ëllëg mu dem ba nekk gis ay waajuram, ñu gis ci ay jukko yoo xam ne nii neexul leen, wala loo xam ne dañ naan ah kii de bu ñu yëgoon ba ko fi. Déedéet, danañ ci góorgóorlu. Loolu lépp nag dañ koy teg ci ay conditions yenn, mooy naxanteeg xale bi. Bañ nañ ko ba ñun suñuy internat dañ ciy interdit dóor. Dóor moom dañ ko ci, dama ko fay interdit, man mi nga xam ne maay boroom internat, maa ko jiitee. Ndaxte jàngalekat bu ñëw, ku ma cay jàppale ca daara ja, li may njëkk a waxante yow mooy lu jëm ci wàllu bu nu xatal xale bi, loolu ànduma ci. Lu jëm ci wàllu ñàkk a cet nga koy seetaan ba mu tilim, ànduma si. Ndaxte danoo wut ñu leen di toppatoo ci wàllu cet gi ak wàllu sécurité bi tamit. Maanaam ku ne xale ni sécurité, fi muy nekk am sécurité, ba pare cet gi, ba pare tamit éducation de base bi, maanaam di ko yar, di ko teete, di ko xamal ne ko nii la ñuy waxee, nii la ñuy defee, ba bu ëllëgee bu demee moroomam yam fa bàyyi woon dana leen raw ci lu baree bari ci wàllu jikko. Ndaxte nit ki moom munta defaru sans mu ne daa am xam-xam, xam ay farataam, xam ay sunnaam. Bu fekkee ab jullit la, yooyu dafa war a nekk ci moom. Moo tax yooyu dañ ciy farlu di ko def bu baax a baax, muy ci wàllu internat bi. Ndaxte bëgguñu ci am benn yaraanga suñu digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg jaamu Yàlla yi nga xam ne am nañ ci ñun yaakaar ba yëkkati seeni doom jox ñu ko.
Ak sax jërëjëf jëf mbokk yi, jégg ngeen ko noonu. Kon yaakaar naa ne il faut ngeen mën a jokkoo ak sëñ Babacar nag, ngeen mën a xam information yu bëree bëri ci doxalinu daara ji, waaye surtout ci li nga xam ne moom mooy tey doxalin bi nga xam ne tey moom moo di ñaan gi nga xam ne tey mi ngi ci yëngu. Sëñ Babacar, kañ nga commencé ñaan tey tuuti rek?
Wàllu ñaan gi mën naa ne maa ngi ci dugg 2004.
2004, 2022, 18 ans.
Waaw, parce que 2004 booba nag dama ko doon kiyantu nii rek, waaye mi ngi ma doon feeñu di dikk ci man. Nga xam ne du yow yaa naan nit kaay ñaanal ma, nit a lay xool naan la ñaanal ma, di ko yaakaar ci yow di ñëw. Ba pare tamit am nit ñoo xam ni waxoon nan ma ko, te ñooñu tamit ay mag lan, ay borom mi xam-xam lan. Ñu ne woon loolu sa mbir la, demal nga defi ko ak jàngale alxuraan mi. Ndaxte bi ma jógee ci daara ji def naa commerce comme ni ko nit ñi di defee. Dugg naa ci àll bi tamit. Bi ma demee defi commerce nag ba jóge fa, ba nga xam ne ñaan gi nit ñaa ngi daw di wut di ma di ñëw di ma ko defloo, te sàkkuwuma ko ci ñoom, woowuma leen. Ak ci laa xam ne li ma doon wax mbir mooma egsi na. Ci laa jógee nag ma gën a yaatal xam-xam bi, dugg ci réewu Afrique yi. Sëñ Matar, dem naa Bamako, def naa fa ngir sàkku fa xam-xam bu jëm ci wàllu ñaan lu yaatu yaatu, ci wàllu nuuri nooraaniya. Nooraani mooy lu leer ak wàllu kii tamit jàng nañ ko fa, sulmaan yu. Sulmaan yu mooy lu ñuul. Loolu lépp parce que xam-xam nag boo demee bay xam rek da ngay xam rek. Loo mën a xam-xam ko donte Waaw, doo jëfandikoo lépp, waaye xamal rek.
doo jëfandikoo lépp.
Ndaxte ku def sulmaan yu bu ëllëgee boo ko xoolee da nga ko mën a dindi, ndaxte jàngoon nga ko. Moo tax ban demee ñu
Maanaam ku ñu liggéey daal ci sulmaan yu.
Kay.
Bu ñëwee nga mën koo dindi. Yow donte pour liggéey nit wala yàq nit taxul la cee jóg, mais pour dindi ku nu liggéey. Surtout, ok.
Waaw, nooraani. Léegi bi mu defee noonu, dugg nañ fi Bamako jàngi ko, ndaxte dañu koo jaral, ndaxte faj doomi aajoy doomu aadama yi jaraloon nañu ko. Burkina kasaalika noonu, ak village bu nan Bobo Dioulasso ca diggante Mali la ak Burkina. Loolu ku yàgg dem côté war nga koo xam. Ak Niger, moom daal bari na ay ruq yu dugg, Ghana, Côte d'Ivoire, yooyu yëpp def nañ ko ngir maanaam xam Rek ak réew yu baree bari daal, ba ci Nigeria, réew Afrique yu bari daal yoo xam bu ñu ko doon lim moom dañuy mujj sax ba muy danañ ci. Waaye loolu lépp ngir Ngir sàkku xam-xam mooy comme li nga wax kañ nga commencé ñaan.
Ngir sàkku xam-xam rek.
Waaye nag ba ma jugee foofa nag la affaire bi gën maa dikkal nag, nga xam ne booba nag géeju naa ci yu baree bari, ci anam yu baree bari ci wàllu ñaan.
Léegi bu ñu mënoon xam kon, damaa dégg nga ne bi may waaj jógee ci daara ji, kon yow dem nga daara ak yow fan nga jànge?
Waaw, man nag sëñ Matar, maa ngi jàngee dëkk bu naan Njaareem.
Njaareem.
Daara sëñ Mor Mbaye Cissé.
Ëpp law.
Ndaxte ki ma jàngal sëñ Mor Mbaye Cissé moo ko jàngal.
Kooku ponkal la.
Foofu laa jàngee daara sëñ Mor Mbaye Cissé.
Kooku ponkal la.
Waaw, ponkal la. Bari na ñu fa jaar nag ci ay kàngam.
Kooku ñëpp kooku xam gaa yi xam nañ ko.
ñoo xam ne nii Sama mbokki Mbàkke Mbàkke yi ñu baree bari. Xam naa bu ma gisee sax dana ne sëñ Babacar Lo mi ngi noonu. Waaw, jaar naa foofu, Njaareem laa jaar, fa laa def lu baree bari ci sama carrière nag. Fa laa jàngee alxuraan. Bi ma jógee Njaareem, ñëwaat naa Touba jàng fi, jaar naa daara Sëñ Abibu jàng fa xam-xam ak yu baree bari yoo xam ne jaar naa fa defaraat sama njàng. Jóge fa, Yàlla dogal sama waajuru góor jël ma jébbal ma ku naan Sëriñ Moussa Bassirou, taaw Sëñ Bassirou. Moom it tarbiye woon, tarbiye na ma. Jaar naa ci daaraam, jaar naa Pout, mu boole ma ak doom ju naan Cheikh Awa Balla. Ma jóge fa jàll Waalo, dëkk bu naan Ross Béthio. Def naa fa mbundoom ba ci am na daara joo xam ne nii man mii ak ñu ma àndaloon ban àggee ñoo ko sanc. Ndeysaan, maa ngi koy fàttaliku suñu Matar, da ngay oto bi day daw ba ci yàgg ñu ne sëñ bi fii la wax, ñu fekk fa ab àll bu ne cundum, am ay garab yu mu lëndëm këris, nga xam ci guddi gi lañ doon goor garab yi ngir am fu ñu tëdd. Loolu jaar naa fa ci wàllu tarbiya, muy lu am solo, muy loo xam ne ni nag marqué na ma ci sama dund bu baax a baax. Te am na lu mu def ci man lu baree bari, muy wàllu tarbiya gi. Sëñ Matar, loolu nag moom di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax ne ak laaj yi nga ma ko laaj nag kontaan naa ci trop moom. Bokk na ci yi ma gën a neex ci question yi muy foo jàngee ak foo jaar. Man comme noonu ma la ko waxee rek, daara sëñ Mor Mbaye Cissé jooju laa dooree. Waaye nag bi may dal ci Touba, maa ngi dalee barabu sëñ Basiiru. Ku naan Baye ma Silla Jaañ moo fa nekkoon, na ko Yàlla yërëm, nelaw na bu yàggul, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana bi jaay Seydou jot te Yàlla jéggal ko. Foofu laa dalee nag. Bi ma fa jógee nag, booba nag moom dal bi desoon na tuuti nag, waaye bi ma demee ba nga xam ne passé naa 7 at yi jëm 8 at yi laa dugg Njaareem nag, yàgg fa lool nag. Moom it lu ëpp ci sama carrière fa laa ko def, muy Njaareem.
Jërëjëf mbokk, yaakaar naa ne dégg ngeen kon sëñ Babacar Lo, borom yàllaay dëgg, ci jaar-jaaram, waaye ci li nga xam ne moom moo di mébétam ak bëgg-bëggam, waaye xam-xamam, waaye li nga xam ne foofu la bëgg ànd ak li nga xam ne incha Allah moom moo di askan bi. Ñu wax leen ne leen nag mi ngi ci Touba 28, fi la ci Touba Daaru Xuddoos, fi la daaraam nekk, daara internat, daara internat mu duppe ko nag Serigne Sambay. Diggante boobu bëggoon naa ci laaj tuuti, parce que daara ji daara internat bu Serigne Sambay, kon sa diggante ak Serigne Sambay wala diggante boobu daal noo xemeeme loolu ba tuddee ko Serigne Sambay?
Ak alhamdulilah. Waaw, sëñ Matar, Serigne Sambay damaa am yéene ju rëy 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 ci moom. Mën naa ne daara ji ma ko tuddee nit la waroon doon, ma tuddee ko ko. Te ba léegi nii Yàlla na ko Yàlla def weesoogul. Mën naa ne weesoogul. Sëñ Sambay dafa doon ko xam damaa jàngal lu baree baree bari te fréquenté wu ma ko. Xam nga loolu yomb, nit jàngal te fréquenté wu ko. Muy ci ay comportement am, toog na gis vidéo mii rek mu toog di waxtaan. Loolu dama ciy jàngee man, damay jàngal lu baree bari, damay yëg ni ci sëriñ la te nitu Yàlla la, te sëñ Saam am na lu ko Yàlla may tax li muy wax xam-xam la. Tombeeg nag ma demaat jàngaat ko ci téere maam la ma jàng moom la muy wax sax moo gën a ne nga xam ne daal doo dem ba sëñ Saam doo xam fan nga koy placé. Maam do leen daal nga koy def mooy nitu Yàlla la. Nit la boo xam ni moom mënoo koo génne ci wàllu yu Yàlla yi, ndaxte jëfi wàllu yu rek la def ba dem. Moo xam ne liggéey na lu rëy lislaam. Du man rek.
Technicien Ngathie Fall TV.
Du man rek, du man rek, ñu bëree bëri ñoo ko war a delloo njukkal moom sëñ Saam.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndaxte liggéey na lu bëree bëri te defar na ay nit ñu bëree bëri ñoo xam ne gisu leen te déggu leen. Man nag Yàlla may na ma chance, gis naa ko ci ak mujj dundam. Man gis naa sëñ Saam Mbay, maa ngi ko gisee ci kër sëñ Basiiru Lo Ali Aram.
Ndeysaan.
Boobu laa ko gisee. Boobu nag tout tànk laa lool nag, macha Allah. Waaye di ko sant Yàlla ne sëñ Saam moom li ma boole moom daal bari na, su ma toogee fi di ko wax du jeex. Sëñ Saam tamit maanaam ci découvrir kan mooy Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg nag moom it ci ñi nga xam ne tax na ma gën a gën a gën a gën gëm Sëñ Tuubaa te gën cee sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, Sëñ Sam Mbaye tax na. Waaw, ndaxte jëmm ju mel na moom rek ak lim ma wax ci Sëñ Tuubaa lépp mu doy ma, ak lim ci liggéey rek daa doy sëkk, macha Ndaxte ku nekk nag bunt bu nekk day am ku la fay jaarale ak ku lay gindi ngir nga mën a xam.
Dëgg la, dëgg la, ak saa. Waaw.
Moo tax fii nii Sëñ Matar, ñun ñëpp dañoo war a farlu ci ñun murid yi ak taalib yi ñëpp farlu ci maanaam di wane kan mooy Sëñ Tuubaa ak di jàngale ak bañ a tàyyal. Ndaxte am na ñoom dañoo xamul rek, waaye bañ ñu kenn. Bañ ñu kenn, dañoo xamul rek.
Am na émission yu ñu war a def chaque semaine, incha Allah. Dana gën a yaatu ngir ngeen xam kan mooy sëñ Babacar. Waaye ñi nga xam ne tey gis nañ vidéo bi, ñu jëflanteeg moom, jëflante boobee dina dem ba gën a yaatal, ndax képp koo xam ne ni jëflante nga ak moom, incha Allah, yaakaar naa ne da nga gën a yaatal li nga xam ne moom moo di jëflante gi. Doon na koo xam ne daal, mbokk yi dañoo wax ne kuy làmb bu yàggee nga daj. Dañuy wax ne kuy wut ku nekk bul découragé wu. Bu nit di ñaanlu ba ne li ma amoon lépp jeex na, wala fu ne dem naa fa, wala ñaankat yi nii lañ mel. Koo xam ne nii demagoo ci moom rek, bu ko siiseegun, bu ko siiseegun. Kon sëñ Babacar ngi noonu, incha Allah. Yéen ñi nga xam ne da ngeen amee gàllankoor rab surtout, jokkoo leen ak moom. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am jafe-jafe pour tukki dama ko ñëw, jokkoo leen ak moom. Même ñi nga xam ne dañoo tukki ba àgg am jafe-jafe liggéey wala ay këyit, jokkoo leen ak moom. Ñi nga xam ne problème mu cat wala liggéey wala ñu am jafe-jafe seen place, jokkoo leen ak moom. Waaye ñi nga xam tey dañoo bëgg bayre, jokkoo leen ak Serigne Babacar. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey bu nekkee ci yow rek, jokkoo ak moom. Dañu koy jox mu fàttali ay numéro téléphone am, fàttali adresse am, tàggatoo ba yeneen jamono, incha Allah, Serigne Babacar.
Waaw, sëñ Matar, waaw, comme ni nga ko waxee noonu rek, noonu la amee, macha Allah. Maanaam lépp daal liñ ci jubloon ci jataay bi di ko waxtaanee mooy fas yéenee faj aajoy jaam yi ci kàttanu Yàlla, ci barkeb si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndaxte lépp looy def rek, Yàlla moo lay teg loxoom, kàttanal la te muy lu baax mu sotti. Dama koy faral di wax daal ne lépp looy def te muy lu baax, sëñ Matar, lépp looy def te muy lu baax, lu mu jaral nit ñi nga xam ne dañuy yàq, na la ko jaral yow mi nga xam ne dangay def ngir mu baax.
Dëgg la.
Moo tax jërut taayal, nañ ci góorgóorlu te gën cee nekk, macha Allah, te xam ne dina baax. Waaw, numéro téléphone yi nag mooy comme ni ma la ko waxee woon rek, 77 604 05 71, bu dee Tigo bi 76 144 06 37. Loolu mooy numéro téléphone yi bu ma nekkee fii léegi. Waaw, baax na.
Ci tàggoo bi kon, xam naa xale yi nga xam ne ñoom it xale jigéen lañu, xale yu góor, Yàlla def ñu bëggante, bëgg, maanaam bëgg borom kër wala bëgg soxna, te Yàlla def xañ na gàllankoor yi nekku ci waajur yi sax, ndax yaakaar naa ne sax liggéey nit ba may la sa doom wala dara yooyu moom yaakaar naa ne amul solo. Waaye nag koo xam ne tey gis nga ne diggante bi daal daanaka dara teewul tey nga mën a takk soxna si ba pare moom gàllankoor, yaakaar naa loolu sax duggoon na ci cadre rab bi. Waaye ba tey xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi bëgg soxna daal, ñoom it xam naa nga jox leen rendez-vous.
Waaw, xale yu góor yi, xale yu jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg soxna, ba ci mag ñi nga xam ne sax nag amoon nañ ko, ñàkk ko, bëgg ko amaat, te toog nañ lu yàgg te xamuñu lu ko waral. Ñooñu li leen war ñu dem defi listixaar, mooy ñu dem ñu xoolal leen ba xam lii lan moo ko waral, lan moo ko waral. Ndaxte buñ ko xoolee mën nañoo gis ne lii kat lii moo ko waral. Bu fekkee maanaam mbirum rab la, ñoo la rab la. Bu fekkee tamit maanaam luñ la def la, ñoo la yow kat dañ laa dij, kasaalika naka noonu moo tax lii la. Waaye nag dafa am ñett yu am jabar moom dañ naan ñett yii la rek. Mooy ki nga xam ne Yàlla daf la bind ngi na da nga am jabar, ak ki nga xam ne Yàlla dafa bind ne kii kat da nga ko takk, waaye keneen dana ko takk wala ñeneen dana ko takk. Ndax da nga xam da nga gis koo xam ne dana takk jabar joo xam ne ñett nit takk nañ ko mu koy doog a takk.
D'accord.
Waa kay, wala koo xam ne keneen takk na ko wala ñaar takk ko mu koy doog a takk. Loolu lépp nag dafa am ci mbir moomu, te loolu nag seet gi mën na ko génnee. Yaa ngi dégg, beneen bi ci des mooy ki nga xam ne da ngay sonn rek waaye doo ko takk, waaye da ngay sonn rek du doon sa jëkkër. Loolu tamit dafa am. Dañ ciy topp.
Loolu boo ko teelee seetlu da nga xam fi nga jëm kon.
Waaw, da ngay xam fi nga jëm. Waaw kay, boo ko teel a seetlu da ngay xam fi nga jëm ak sa àggale moom. Waaye loolu nag li ci saafara bi muy gaaw buñ ko seetloo mooy ñu wutal la ay ñaan yoo xam buñ la ko defaree ci kàttanu Yàlla doo toog te sa yow. Bu dee jigéen am na ci fu ñu ko mën a jaar fu baree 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 bare foo xam ne nii yaakaaruñ yàgg gi sax mu daal di am borom kër. Bu dee rab la, dañuy rab yi tee am loolu moom dindi ko teg ko fële moom, ci ku ko man du dara. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Ak yeneen ak bu dee góor la ka saalika naka noonu, moo xam ñu naan Kii dafa am coro rab. Yooyu yëpp dañ koy saafara ci loo xam ne nii ci lu gaaloo ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu daal la woon sëñ Matar, ñu xamee ko noonu ci ñi nga xam ne bëgg nañ mu saafaraw, nan fexe jug ci te xam ne lu mën a dañ ci ñoom la te bañ cee taayal. Waaw, bu dee ci wàllu seet gi nag, wàllu listixaar gi sëñ Matar, listixaar dafa nekk loo xam ne nii dafa am solo lool. Parce que gis nga ki nga xam ne rab daf ko jàpp, ki nga xam ne rab daf ko jàpp, tey jii mën na koo xañ sax jaamu Yàlla. Ndaxte da koy tàyyelloo di ko bonloo xolam, naa ko yii daal da ngay gis mu koy def ci xelam, naa ko da ngay sonn, yaa ngi julli waaye amoo xaalis. Da ngay dégg nit ñu koy def, waaye julli goo xam ne da ngay julli te doo am xaalis, kon daa fekk ne maanaam Yàlla taxul ngay julli. Waaye nag loolu nag bu ko jàppee moom mi koy def, du ñëpp ñoom bu ñu koy def dañ ci ànd ak seen sago. Am ñoo xam ne nag lu mel noonu moo leen jàpp, lu mel na luy wàllu rab ak yooyu moo tax ñu koy def, waaye doon loo xam ne seen coobare la wala dañoo topp seen nafsu. Am na ñoo xam ne dañoo topp seen nafsu, waaye du mbirum rab.
Jërëjëf.
Waaye nag loolu lépp ndimbalu Yàlla mën na ci am. Ci kaw bu ñu ko seetee kooku nga dimbali ko ba mën a tegu ci waat ci yoon, mën a jaamu Yàlla, surtout ñi nga xam ne nag leen xañ seen jaamu Yàlla.
Ak sa jërëjëf Sëriñ Babacar, jërëjëf mbokk yi. Waaye Sëriñ Babacar, damaa gis na nga yor benn kurus, kurus yi ñaare am na kurus yoo xam ne nag ci ñaankat yi pour wird la, waaye am na si kurus yoo xam ne nag pour ay quelques bagages la de. Léegi kurus yi moom ñu wax tuuti ba xam.
Waaw, kurus gi de moom baxlin la.
Baxlin mooy?
Kurusu baxlin. Baxlin moom lu baax la ci wérd ak fatoo, day ubbi lu baree bari te day barkeel ay mbir te day def, ndaxte kurus gi nag, kurus moom boo demee ba muy jar yenn xaalis yi moom da ngay xam ne du doon ay pere kese rek. Kon bu doon pere kese la, am ñoom da ngay dégg ñaan la kurus moom compte kese la. Déedéet, du compte kese la.
Ah, kurus yi kon du jar ay 1500, kurus 1500.
Déedéet, yéen a du jar mille, xam naa seerul lool de. Yéen a moom ay 45 000 rek lay jar, mooy baax lin.
45 000.
Bari na ñu, waaw, moom lay jar. Waaye nag moom lu baax la daal. Te Yàlla nag jar na lu nekk. Li ngay def ngir am ci Yàlla ak li ngay def ngir jaamoo ko Yàlla moom, loo ko jëndee boo amee njëg gi jar na ko. Waaw, noonu lañ ko jàppee rek, macha Allah.
Moom ci da léeg-léeg da nga ci far xeetal def ay seet ak yooyu wala moom?
Waaw, ci kurus dañ ciy def seet, dañ ciy def seet bu baax a baax sax, macha Allah. Dañ ciy def seet, waaw. Am na loo xam ni sax boo ko defee nii, maanaam nit ki saa ngay tombaka kii nii, danga naan ko jàkk rek di ko wax li nga koy wax, te li nga koy wax dara du ci doy, te dana xam ne moom moo lay gën a xam boppam, li nga koy wax mi ngi ci moom. Waaw, mooy ci wàllu kurus da nga ko ciy def bu baax a baax.
Téléphone.
Sama numéro téléphone 77 604 05 71, bu dee Tigo bi 76 144 06 37. Waaw, yooyu bu ma nekkee fii mën nan ma cee jot.
Kon ñu ñëwaat ci beneen poñ lu si mel liggéey, parce que yaakaar naa jamono ji muy Sénégal dañuy wax ne doy na waar. Te lu si bëree bëri dañuy gis ne nit ki dina jóg ndeysaan, ay programme am baax, ay programme am solo, mais day dox tuuti commencé ne ci ay tolof tolof, ne ci ay gàllankoor. Yoon yu ci bëree bëri ñuy wax ne ay liggéey la yu ñu suul, ay liggéey la nangam nangam. Ci wàllu liggéey, yow nit ki bu fekkee dañ koo liggéey, da nga ko faj wala doo ko faj? Ak it bëgg nañ liggéey, yan mandarga lay def ci nit, maanaam yan secondaire ngir kum daal ñu xam ne man dañ maa liggéey, ñu bëgg loolu nga dimbali si askan wi.
Waaw, jërëjëf sëñ Matar. Waaw, liggéey moom mandarga yi muy def ci nit bari na, waaye pour nga mën koo xam tamit comme li nga wax da koy jar. Liggéey moom képp ku koo xam ni maanaam yaa ngi toog sa xel naan naa dem fee, munoo faa dem, ak muy jàpp sa yaram, sa yaram diis, ngay tëdd di nelaw, di yeewu ci ay nelaw wala nga ñàkki nelaw, yooyu yëpp liggéey da koy faral di def. Yaa ngi dégg? Ba pare tim mooy comme lim laan dafa nuroog rab, ba pare tim dana la maanaam xañ yu baree bari, tëj sa bunti wërsëg, loo yaakaar mu tas, loo bëgg a jot doo ci mën a jot. Loolu tamit liggéey dana ko def nit ba nga xam ne maanaam loolu ñu naan nit ku njig jigéen tamit da nga koy jaawaleeg moom te du moom. Waaye daal li ci ëpp solo mooy liggéey moom façon yi muy def nit moom ci gàttal yooyu moom mooy yi ci gën a xam ne moo ci gën a fees daal. Te nga xam ne mandarga la moo xam mën nga ko xam. Am na yeneen nag, waaye yooyu tamit day compliqué ci ki nga koy wax mu xam ne da nga koo liggéey.
Léegi liggéey boobu yow tey boo ko doon dindi, noo koy dindi? Maanaam da nga koy toj taj, da nga koy toj tal, wala daa am loo koy jox mu sangu, wala daa am loo koy jox mu takk, wala daa ñëw ci yow ci yenn changement nga koy def ba nga xam ne liggéey bi dina denc ci client bi ñëw, ak it bu deñee moom ci boppam après ci ban dimension la ko yóbbu encore?
Waaw, liggéey bi maanaam mën nga ko jox mu sangu, ndaxte comme que kii dafa war a sangu, Kii dafa war a takk. Waaw, waaye li ci ëpp nag mooy sangu. Kii tamit dafa war a am yu muy sarxe, sangu boole ko sarxe pour liggéey bi dañ ci moom. Waaw, liggéey moom ay façon façon nee naa la moom lay def ci nit. Mooy comme ni ko rab di defee, ku ci nekk ne da nga koy seetal xam li koy dindi ci moom. Sangu am na, sarxe sangu am na, yeneen ak yeneen tamit am na. Yooyu tamit boo demee bay jëflante client bi, da nga ko ko wax pour mu xam moom nan lay def ba dindi loolu ci moom ak ba def sarax yi, donte yaa ko koy defal, donte moo koy defal boppam.
Ba tey gis nañ ci askan wi moo xam ne dañoo départoon di liggéey, ndeysaan seen liggéey dox, njëlbéen ko dox kar macha Allah. Mi ñu dem ba si yàgg ñu mel ne luy arrière, ñuy arrière. Léegi-léegi am na si ñoo xam ne dañuy wax ne ci soxna yi la, maanaam koo xam ne tey dafa am benn soxna, dem ba si yàgg mu takkaat beneen. Am na ñoo xam ne dañ naan koo xoolut, am na si ñoo xam ne dañ naan bon ay gàllankoor, ñi naan rab, maanaam daal ci gàttal daal am na ñoo xam ne am nañ ak yàqule. Ndax boobu bi leen xamee démb ak bi leen xamee tey, mën naa am différence bi am na ak arrière. Léegi loolu bu fekkee mi ngi ci doomu aadama bi, léegi doomu aadama moom it nan la mën a jëflanteeg yow bu Yàlla def fu mu nekkoon mu nekk fa te dox jëm kanam te bañ amati benn gàllankoor?
Waaw, wax nga lu am solo. Am na ñoo xam ni dañuy dem ba jàpp ne loolu da koy def sax nag, jabar da koy def. Man nga am benn jabar mu jig la lool, nga dem takk ñaareel bi nga koy ngoroon doxoon na kii na mu maanaam nga dem ba takk ko mu ñëw nekk ak yow, yooyu di la nekk ay fencal ci sa diggante ak moom, ba nga xam ne danga naan ah est-ce que kii moo ma jigul wala kii moo. Waaye loolu nag xool ko avant nga ci dugg moo ko gën, nga xam ne doon naa toble loolu daal. Waaye daal loolu ji jabar da koy def. Moo tax jabar moom bala nga cee dugg rek da nga ko war a seet, ndaxte boo ko seetul da ngay dem ba ca biir dootoo ci mën a génn, ba pare mu yàqal la lu baree baree bare bare ci wàllu yu baree baree bare bare bare, ba nga xam ne da ngay dem ba jàpp ne sa diggante kii dañ laa dëddale wala dañ laa am lu la sànni wala lu nekk daal ngay xalaat. Waaye loolu lépp tamit liggéey da koy def, loolu lépp liggéey da koy def, waaw.
Ak sax léegi tey kooku bu fekkee dem na ba xañ na am nu mu seq ak soxna soosu wala am kilifa ku ko jox wala nu mu demee, léegi ndax am na loo xam ne ni tojtal la ngir soxna si, ngir loo xam ne dina tax tey kon gàllankoor yooyee mën a deñ wala jafe-jafe yooyee mën a deñ, ndax loolu mën naa nekk?
Waaw, loolu am na. Am na loo xam ne nii tey jii mooy jigéen gi bu fekkee sax am na seeni wërsëg tamit àndut. Waaw, nekkut kii nga xam ne sa njiglaay, yéen ñaar seeni mbir jubuwut, kooku tamit am na noo ci mën a jubbanti woo. Am na yoo xam ne mën nga koo def ci wàllu secret, ci wàllu sirru. Waaw, ci wàllu sirru mooy secret, mën nga koo def. Mooy maanaam nga bind ko, am loo ko booleel, soo ko defee insha Allahu rabbi moom mu respecté ko, nga digal ko ko mu def ko, bu soobee Yàlla diggante ba dana tolloo. Donte maanaam ñoom ñaar seeni affaire dafa àndutoon, Yàlla mën na dogal mu ànd te day ànd insha Allahu rabbi, ndaxte boo ko jaaree ci yoon wi rek da nga ciy am ndam insha Allah.
Ak saa jërëjëf jëf mbokk yi, Serigne Babacar borom Yàllaay dëgg, tey moom la ñu daal ci studio Ngathie Fall. Ngeen dégg rek kàddu yu am solo yi nga xam ne tey jafe-jafe yooyu yëpp kenn ku nekk mën na lay dal, waaye jafe-jafe yooyu nag am na loo xam ne mooy solution, am na loo xam ne moo koy saafara. Kon il faut ñuy jéem a jokkoo ñi nga xam ne tey ñoom Yàlla may na leen ñu ay borom xam-xam. Soo ñëwee incha Allah ñu encadré la, teg la ci axe bu baax. Bu ñu jógee ci foofu am na si leneen loo xam ne dañ koy wax muy cat. Dañuy wax cat. Léegi lan mooy cat ak cat lan lay def ci doomu aadama encore?
Waaw, cat nag moom li muy def ci doomu aadama daa bari lool, te booy xool sax da nga naan cat moom bàyyul kenn. Ba ci nit ñu baax ñi ngi fi gis sax da leen di gën a sonal, muy ñi nga xam ne ñooy wasila yi, ay sëriñ lan ak ñeneen ak ñeneen ñu baree bari, cat da leen di jàpp. Cat nag dafa jara moytu, ndaxte boo xoolee ci exemple yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci làmmiñu boppam daan ne xeet yu mujj sama xeet ñu ci ëpp di faatu, li leen di faat mooy cat, mooy làmmiñ ak bët. Kon nga xam ne cat lu am doole, te ñaar yooyu rek mënoo wax cat te génne leen ci, muy làmmiñ ak bët. Mooy ni ko boroom xam-xam bi mag bi di waxee rek, mu ne am na nit ñoo xam dañ leen a war a tëj, waruñoo génn, ndaxte luñ gis mu yàqu, lu seen làmmiñ laal mu yàqu. Kon cat li muy def nit bari na, te da koy xañ ci wàllu wërsëgam lu baree bari, lu mu war a jot du ci jot. Nga dem ñoo la da ngaa njig jigéen, daa am lu la jàpp, daa am lu def, fekk cat moo la jàpp. Cat nag kum jàppul liggéey du la jàpp, Sëñ Matar.
Kon cat doon na daal loo xam ne lu bari doole la.
Lu bari doole la.
Mais loolu am na saafara, ndax damay dégg ñu naan cat daanaka boo ko saafaree, maanaam tey boo ko saafaraa nii du dañ 100%, da ngay def rek foo toll di kii di kii.
Voilà, waaw, loolu lu am la. Cat, waaw, mi ngi mel ne maanaam tilim ci yaram, nga ne tilim daal du dañ ci nit daal, jërut may sangu. Comme noonu rek nga koy àttee daal, ndaxte tilim day taq ci yaram saa su ne, loo sangu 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 Boo toogoon benn bis sanguwoo, nga toog lu mat weer chaque jour nga sangu di sangu, nga toog benn bis sanguwoo, da nga xam ne tilim mi ngi ci sa yaram te doo xam foo tilimee. Même boo tëjee sa néeg génnoo ji, da nga am tilim bu nekk ci sa der. Waaye nag di ko def, di ko jéem a dindi ci yow, di jéem a laal loo xam ne dañ naan lii day baax na ci cat moo gën, ndaxte ay muslaay looloo tax mu wàcc. Ndax muslaay ay fàllaxeeg naasi lu mel noonu ak yu mel ne ay ayatu kursu, yooyu yëpp mbirum cat moo tax mu wàcc. Waaye bu toon mbirum cat moom xamaana ci leneen lañ koy dégg, waaye duñ ko dégg ci loolu. Ak lu mel ne wa in yakaadu lasina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin, ak yu yeneen ak yeneen yu baree bare yoo xam ne ni wàcc na ci ay salaatu ak ci wàllu aaya yoo xam ne ci loolu lay wax ci wàllu muslaay lii aar doomu aadama.
Ak sa mbokk yi, kon ñu fàttali leen ne yéen ngi ànd ak Ngathie Fall TV. Tey sunu gan di Serigne Babacar Lo, borom yàllay dëgg. Ci kanam tuuti incha allah, deuxième partie dinañ dugg ci wàllu médecine traditionnelle, ndax lu ci mel ne ay ndoxu siti, ay hémorroïde, yooyu noonu dinañ ci dugg. Luy loo xam ne day indi jàmm, lépp luy indi jàmm, loolu yaakaar naa ne lu baax la, te jàmm ci boppam daa doon loo xam ne mënut a ñàkk ci société bi. Léegi nag yan ñaan, yan xeeti ñaan ngay defal ñi nga xam ne tey doonte ñëw ñu ngir wut xaalis, ñëw ñu ngir wut place, ñëw ñu ngir wut benn daraja, ñëw ñu ngir wut dara, mais dañoo ñëw ngir wut jàmm, ngir xam ne tey ñu ngi jiite mbooloo, wala ñu ngi yore famille, wala ñu ngi yore ay société. Waaye Yàlla def na nag léegi li problème bi mooy nag léegi jàmm lañ soxla, jëmmi jàmm jooju ak ana nan nga ciy traité pour ñi nga xam ne
mooy ñi nga xam ne jàmm lañ bëgg. Waaw, maanaam ñi nga xam ne dañoo li ñuy ñaan lañ ci ñaanlu ngir bëgg jàmm ak lépp lu ñu dugg rek, duggee ci bisimilahi rahmaani rahim, génne ci alhamdulilahi rabil alamina. Ñooñu moom li leen war mooy ñu nekk ci li la war ba pare tamit boole ko di muslu, ndaxte nee naa la comme ni ma ko waxee léegi ci cat, maanaam cat bàyyiwul kenn, comme ku bàyyiwul nit ñu baax ñi du bàyyi kenn. Yaa ngi dégg? Waaw, cat moom kii moom jàmm moom boo koy wut day fekk nga nekk di def jàmm. Kuy wut jàmm rek da ngay def jàmm ba pare doog a wut liy saafara ak li nga xam da lay aar pour nga mën a am jàmm. Doon laaj ci wàllu kër, ñi nga xam dañoo am kër bëgg ci gàllaaj. Loolu tamit ma dikk ci kër, maanaam moo jabar ñooyam ak oto. Mooy boo ci dugg rek war nga koo seet ba pare tamit wutal ko ay gàllaaj ak loola ci xar lu baax a baax nga samp. Surtout jamono jii nag da koo laaj. Ndaxte nit ñi moom dañoo jegeyante te bëggante woon. Te yu baree bari dana ko yàqal, te kër tamit day am ay yu cay dëkk avant nga fay dëkk, ndaxte loo gis rek milieu boo gis am na borom. Moo xam ni doomu aadama ko, moo xam ni jinne, ndaxte adduna bi kat doomu aadama moo fi nekk ak jinne. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar ñoo fi nekk, te ku nekk mën ngaa ñëw fekk sa moroom dëkk nga ñëw ci kawam. Bu fekkee jinne la moom fekk ko place am dëkk fa seetoo ko, kon doy na waar. Bari na nag kër yooyu dégg ñu koy jaay mu yomb lool, nga yomb na. Fekk nag kooka lam ca gis ba di ko jaay, moom lu mu ca am baax na, ndaxte mënu caa dëkk te xam ne la fa nekk jële ko fa yomb, donte mën na nekk nag. Kon nag gàllaaju kër wut ko lu baax la.
Bayre, ndax yaakaar naa ne tey ndaw lu jóg am nga loo yëngu, la nga yëngu nag ñu si bëree bëri bëgg nañ bayre. Léegi jëmmi bayre, jëmmi bayre mooy lan ak ñaata façon bayre moo am ak bayre naka la nga xam ne tey moom nga ciy doxe?
Sëñ Matar, yaa ngi wax ci bayre. Bayre lu am solo la, lu baax la. Lu képp kuy yëngu war a am. Muy nitu Yàlla yeeg ñëpp dañoo war a am bayre. Ndaxte bayre mooy tax nga mën a siiwal li nga bëgg a siiwal. Bu dee siiwal tey ji aayut, ndaxte lislaam da ko reconnaître mu ne bu dee lu baax la. Bayre lu jarawut la. Bayre lu am solo la. Bayre nag am nañ ci ay bunti bunti yoo xam ne nii bokkul. Mën nañ koo wax waaye du comme que dañoo nekk ci kii yoo xam ne nii tey jii da ngay wax ak adduna bi yëpp. Da ngay xam fi ngay waxee, ndaxte bayre du koo jut rek jox ko ko, ndaxte am boo am ñoom boo leen ko joxalee tukkal adduna. Kon li gën mooy nga tànn ñi ngi koy jox. Waaye kon ma limal la ne la lii ak lii ku ko def am bayre. Waaw, ñun nag dañoo bokk ci ñi nga xam ne secret dafa doon loo xam ni secret la tudd, sirru. Secret la. Sirru mooy secret. Waaw, du loo xam ne nii da nga koy jël rek di ko Waaw, ndaxte kon ku nekk rek mën na cee jot.
di koy wasaare. Tey gis naa ci benn mbir, est-ce que secret yi tey joxe ko pare bàyyi ci tuuti. Nit ki def loola fekk ni gisul loola, fekk ni joxewul lépp. Wala tey nga joxe ko noonu gratuit. Te am na xam-xam yoo xam ne yaakaar naa ne il faut mu am benn genre jëflante bu mu laaj ngir mu mën a sax foofee.
Sëñ Matar.
Waaw.
Maanaam nit ñi la loolu dafa xew ci jamono quoi. Waaye loolu moom la kenn mënut a nangu. Gis nga suñ mag ñi, sirru secret, sirru dañ ko fonkoon.
Mooy secret. Secret nag mooy lu nëbbu la, mbootu biir la, dawuñu ko nangoo jox sax xale. Da nga daan dégg ñu naan xale bi fii ak amul 40 ans nekk ci digg dooleem kenn du ko jox secret, ndaxte am na secret yoo xam ne am ñoom buñ ko yoree tukkal àdduna.
Dëgg la.
Ki attana mer Sëñ Matar jël paaka dem jam ko moroomu doomu aadama, boo xamoon secret du ci jëlante paaka, day toog ci ruqam dem def ko ko.
Dëgg la.
Mu àgg ci moom.
Dëgg la.
Dëgg wér péng mi ngi noonu. Moo tax ñi koy saam noonu am ñoo xam daa am luñ ci bëgg rek. Ñoom di ko wane nii naan lii boo ko jëlee def lii am lii, donte alxuraan lu mu mënut amut, bu dee alxuraan la, lu alxuraan moom lu mu mënut amut. Waaye nag maanaam lu ci nekk dafa amul yoon, te lu nekk daa am nu nga koy joxee. Comme dagg yooyu ñu ko gars yi di dagg, loolu nag dafa bari. Man léeg-léeg damay gis koo xam day joxe secret boo xam damay xam lii secret la, waaye du ko joxe ba mu jeex tàkk, ndax secret bi moo naan lii da nga ko war a bind sangoo ko, waaye daa ànd ak wérd, mais du la jox wérd bi, da lay bàyyi ngay tayax tayax di sangu. Te am na yoo xam ne nii bu dee xaatim la, moom xaatim moo gën a dangereux ci wàllu ñaan. Moom da nga koy jël pour mu ubbi la far mu tëj la.
Waaw waaw.
Te bu la xasee ba tëj doo kenn mënu, maanaam du ma ne kenn mënu koo dindi, waaye da nga ci sonn lool. Wala ki lay ñaanal xarañ lool, concentré ci yow. Te sëriñ buy concentré ci yow jamono ji carrément ba mën a dindi loolu tamit dana xaw a jafe, ndaxte day fekk mu am yeneen liggéey yu muy def. Yaa ngi dégg? Kon sirru du lu ñuy tasaare nii di ko joxe naan ku def lii da nga koy gis nii. Léegi bari na ñu yàgg a def te gisuñu ko, li koy waral mooy loolu. Moo tax secret, comme li ma la wax ci bayre, mënoon naa laa wax ne la lii ak lii ku ko def rek say mbir dana daal di tàkk, da nga daal di am lii, da nga daal di def lii. Waaye nag moom dafa làmboo secret, dafa am ñu ci war a jot ak ñu ci warut a jot. Ndax nee la am ñoo xam bu ñu yoroon yenn secret tukkal àdduna. Bu dee ci wàllu xaalis, nga am bayre, nit ñi xam nga bayre moom souvent soo ko amee rek mën nga am xaalis, ndaxte nit bu nekk ngay xam. Waaye nag nit kooku tey ji boo ko joxee ni publiquement, mu jël secret bi dem def ko, jël alal ji, maanaam mën naa nekk sax noonu lislaam, mu ciy xeex lislaam, mu ciy def lu nekk, wala mu ciy def lu defut, wala mu ciy njaalo. Boobaa yow mi joxe secret bi am nga ci part de responsabilité. Moo tax nag secret moom du ma ne du ma ko joxe, waaye dinaa tànn ñi ma koy jox. Waaye buñ jaxasoo nag ba Yàlla dogal ma wóolu la ba xam sa jikko, wala ma xoolal la ba xam ban saaru nit nga, mën naa la koo jox ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Babacar Lo, borom Yàllaay dëgg. Loolu am na solo parce que boo dee xool sax léeg-léeg nga gis ñu ne tey boo jëlee reenu ngeer def ko lii, def ko lii, mais reenu ngeer est-ce que amul loo ko war a jëndee? Est-ce que amul noo war a toogee? Est-ce que amul fa nga ko war a daggee ca fam sax wala fi nga xam ne mooy suuf si? Xam nga yooyu yëpp dafa am. Parce que tey bu fekkee da ngaa am reen, am na reen boo xam ne boo ko waree dagg, am na bis boo xam ne est-ce que waroo ko cee dagg? Bon, est-ce que amul loo ko war a jëndee? Su loolu lépp weesoo, boo koy dagg, am na fu mu sax ca ndey ja, am na foo xam ne fa la nekk ca suuf sa. Diggante boobu am na foo xam ne ni tey fa nga ko war a daggee. C'est que yooyu yëpp nag bu fekkee ne waxuñu ko ne boo jëlee reenu ngeer rek boole ko xobu lii, boole ko xobu lii sangu, da ngay dem ba sonn. Déjà yow temps bi ngay dem di jëli ay reen ngeer di ko defal sa bopp, diggante boobu wutal sa benn 2000 francs wala sa 3000 francs, dem àgg ci sëriñ daara ba nga xam ne yoroon na alxuraan, xam na, nga ne ko nangam laa bëgg, mu bindal la, jox la, nga dem sangu.
Sëñ Massa.
Waaw, ok.
Gis nga ngeer, xam nga ngeer mooy garab gi njëkk a sax.
Ah, ngeer.
Ndax xam nga loolu?
Déedéet.
Ngeer moo fi njëkk ci garab yi. Waaye ngeer googu nga wax, léppam day faj. Xob yaag reen yaag léppam day faj, waaye dafa amul yoon. Comme ni nga ko waxee ak ci am solo, maanaam jënd garab waroo ñëw rek directement dagg xob ya dem. War nga ko jëndee tari fatiha bu sell, wala nga tari leneen lu sell, comme li ma lay wax rek ci secret.
Ci secret, waaw.
Waaw, wala maanaam heure bi tamit. Lu nga wax lu am important, heure bi tamit nga xam ko. Diggu njolloor wala lenn. Bu dee comme lu mel na ngay dagg xasum ngeer, xasum kii, xasum Xay wala wasosoor ak lu mu mën a doon.
xay.
Boo koy dagg wala kàdd, maanaam gis nga boo ko xasee, xob yi bu jaaxaanee bul jël. Bul jaaxaanee nii bul jël, bu dëppoo moo baax. Moo tax des fois nga dem ci suñ mbokki jaaykati garab yi, nga ne ko damaa bëgg nangam rek, mu jël rek jox la. Waaye te xamoo moom nan la ko amee, nga ciy saafara te du faju, loolu moo koy waral.
Mais est-ce que
am na ci ñoo xam ne nag dañ koy def di ko jënd, ñoom xam nañ ko, waaye du ñëpp a ko xam. Ndax da ngay gis koo xam ne boo ko laajoon na ko lii nan laa koy utiliser moom ngeer wala xay, nan laa koy jëlee, wala lii nan laa koy, du la mën a wax lii. Bu fekkee lu ñu naan la, du la mën a wax kaas suba kaas ngoon, du la mën a wax bu dee xale la, bu dee mag la, naan la baax na rek. Waaw, baax na rek la lay wax nga dem, lii baax na ci tooy wala baax na ci soj wala baax na ci yaram wuy metti ka saalika naka noonu.
Mais léegi loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaan léeg-léeg kon ñu am ay fausseté yoo xam ne loolu la, parce que tey soo bindoon benn téere boo xam ne dafa war a ànd ak xasum xay wala mu ànd ak reen xobi wasosoor, nga jox ma ko ne Matar lii mi ngi ànd ak xobi wasosoor, soo demee nangam fan nga koy sangoo. Xam nga yow aaya bi nga bind Yow baax na, gis nga ko, topp nga ko ba nga xam ne tey yaakaar nga ko, incha Allah Yàlla rek moo ci des. Mais Matar, bu fekkee dafa dem jël xob yoo xam ne baaxut, benn jour yam war a sangu, xañ na mu jënal ko, donte dafa war a sangu avant jant bi so, benn jour mu dem ba julli timis, mu soog a fàttali ko ne man kat sama garab war naa ko sangu, mu dem sangu ko. Xam nga léegi def na ñaari fayit, benn muy ca xob ya nam ko jële baaxul, ca cangaay la nam ko jële baaxul. Léegi nag moom la muy saafara bu saafarawut la la fiy bàyyi ne kupp dem seetiwaat feneen, te fekk ne la tax la muy saafara saafarawut ca moom na muy utiliser. Est-ce que léegi yéen jërul yéen yi nga xam ne yéen sëriñ ñaan yi, am na ñu koy def, wut seeni bare bi bopp yoo xam ne bu client bi ñëwee, yéen yéen jël seeni matuwaay yépp fa lay sangoo, yow yaay wuti say reen yu baax, yaay wuti say xas yu baax. Waaye am na ci it yaakaar naa ne comme sa classe gi, yaakaar naa tey ku la yóbboon ci àll bi di la gas loom ngeer, yaakaar naa ne sëñ Babacar loolu du yomb.
Waaw, sëñ Matar, loolu nga wax noonu. Ñoo ngi ci sax. Ñi ngi koy def, waaye doo ko mën a matale fépp, ndaxte léeg-léeg yaa ngi Touba, léeg-léeg yaa ngi Dakar. Moo tax te booy jox nit ki ay sangatam, léeg-léeg danga naan ko mu def ko rek. Léeg-léeg nag moom loolu nga wax dala ciy juumloo. Day war a dem jëndi wasosoor.
Dem jëndi mango.
Dem jëndi mango. Su ko defee bu boolee yooyu du bokk, su ko defee da lay juumloo. Yu baree bari da koy def. Moo tax yu mel noonu man ba ci gàllaaj bu ma dee ëwlu sax damay jël sama temps ma toog. Bu dee jaaro yi may liggéey tamit damay jël sama temps ma toog.
Ah, da ngay liggéey jaaro?
Waaw, bu dee jaaro yi nga xam ne da nga koy liggéey, nga xam ne koy liggéey wërta wax.
Jaaro yi pour ci lu muy kii?
Waaw, lu muy dox? Waaw, jaaro yi day dox ci maanaam jaaro booy xool sax at mi, ci at mu nekk rek ci 3 weer yi laa koy liggéey.
3
weer rek ci at mi ci laa koy liggéey. Weer yooyu nag maa ko xam ci at mi. Maa koy tànn di ko liggéey. Waaye jaaro yi li muy saafara bari na. Jaaro bi tey jii sëñ Matar ku ko am, loolu ñu naan loxo bu bënn. Maam nga yor xaalis muy tasaaroo te doo ko jariñoo. Yooyu da koy téye ba nga xam ne da nga ko mën a jariñoo. Mooy nga dugg si oto, maanaam wàcc ak jàmm, doo dee ci accident, incha Allahu rabbi. Lakk ka saalika noonu, foo tukki da nga ñibbisi, te ku defoon dara ci ay loxoom ñëw di la nuyu, maanaam bu accès affaire bi dana anti lay def, day dellu ci moom. Waaw, maam teng si lay doon, moom li mu def ci moom la jëmaat. Ak yeneen yu baree ba te da lay xëccal tamit ay nit, day xëcc njariñ di jañ lépp luy aw ay mu dem. Xanaa boobu jaaru moom.
Te boobu jaaro moom maanaam ci at mi daal 3 weer nga koy, comme ni ñuy defee naat daal, nga xam ne naat ci weeru Kazu Rajab lañ koy liggéeyee. Yow jaar yi ni nga koy defee noonu ci 3 at, ci 3 weer yi.
Waaw, at mi ci 3 weer laa koy liggéey. Weer yooyu nag
Mais xanaa bu ñëwee da ngay profité liggéey lu bari.
Ah?
Di ko denc, da ngay liggéey jaar yu bari di ko denc.
Du doon maanaam 3 weer yi nag àndul, nekkul 3 weer yoo xam dañoo taqaloo di dem. Xam nga li ma la 3 weer yi mën naa nekk ci 6 mois yu njëkk yi, mën naa nekk ci 6 mois yu mujj yi.
Waaw.
Waaye daal am nañ ci ay yoon yoo xam ni kun ko defal incha Allah te jaar ko fan ko war a jaar, ndam rek nga ci am.
Mais yaa ngi ci am ay client jaaro yi?
Waaw, jaaro yi moom macha Allah mi ngi ci am ay client te ñi ngi koy jox. Jaaro yi nag day dem, sëñ Matar.
Day dem maanaam.
Waaw, maanaam tey jii ñi ma koy jox, ñaari ku ma koy jox rek danga naa ma dama doon jàpp teg ko dem. Man nag dama la koy wax, dama naan la jaaro bi day dem, fonk ko. Ñii dañ koy tekk di raxasu, wala ñii dañuy jekk-jekk maanaam na nii mu rot ci ñoom, ñuy xool ci suuf duñ ko gis te wóor na leen dafa wadd.
Léegi lan moo koy waddal, lan moo ko yóbbu?
Waaw, jaaro bi nag daa am lu mu àndal loo xam ne nii maanaam mën nga ko tuddee rawaan. Waaw, moom moo koy demloo, moo koy defloo. Waaw, surtout nag boo xawee sàggan.
Xanaa daa am lu muy bañ moo tax muy dem?
Waaw, bañ gi moom jaaro bi moom li muy bañ, yaakaar naa sàggante ak doomu aadama moom xanaa àggu fa. Mooy takk ko di njaaloo, te loolu moom sàggante moom gëw ma ne àgg na foofu.
Sëñ Babacar, xam naa ne yow dinañ faral def ay jataay yu bari, parce que yaakaar naa ne même bu dul dara waxtaanu rek am na ñoo xam ne tey da leen di concerné, day tax ñu gën a xam bu baax a baax li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nekk ci biir doomu aadama. Tey bu ñu doon dugg ci wàllu traditionnel, ndax xam nga ci tuuti, comme ni may dégg jamono bi lu bari muy néew kattan. Man nag daal di man sama introsé du ma àgg ci yu xóot ya, ndax damay yaakaar ne ku jàkkaarloog àdduna di wax, ay kilifa di la déglu, ku ne di la déglu, yaakaar naa bu nee néew kattan rek war ngaa mën a yem foofu. Mais nag di jàll ba ci xóot yi ci biir yooyu day xaw doy waar. En tout cas wàllu néew kattan ak ndoxu siti, wàllu hémorroïde yooyu noonu, benn bu nekk ñu bëgg nga détaillé ñu ci, wax ñu ci nga xam ne.
Waaw, suñu daal li nga wax dëgg la. Macha Allah, da ngaa baax te bari teggin rek. Waaye gis nga maanaam am njàngale dañ ne maanaam boo ko dee leeral nit ñi mu xaw a lënt ci ñoom, jar na nga jaar ci digg ba. Waaw, loolu moom ndaxte Inna Allaha la yastahi, mooy Yàlla amul kersa. Waaw, Yàlla amul kersa. Te bu fekkee Yàlla ngay waxal nag, waroo ci am kersa. Waaw, dëgg la, yow moom da ngaa baax rek, waaye maanaam bu dee ci wàllu kàttan, loolu nag moom it dafa bari ci jamono ji ñum dal lool sax nag moom. Maanaam bi ci gën a yées nag moom mooy bi nga xam ne li naan impuissance sexuelle, mooy ñi nga xam ne dañoo néew kàttan, donte danañ kii waaye duñ sori. Waaw, bu nee nii rek même pas 5 minutes wala 10 wala du ko mat sax une minute, wala fi mu tollee ci maanaam di foofu bay àgg foofa rek. Mooy ñi nga xam ne daf leen a dal, dañoo war a jug ñu dem faju ko, ndaxte loolu feebar la rek, te feebar amul complexe, ku nekk la mën a dal. Yaa ngi dégg, bari na ci jamono ji nag ñoom dal ñoo xam ne nii maanaam problème boobu la am, complexe jug faju ko ak wër ba sonn tamit gisuñu ku leen ko mën a fajal. Waaye buñ dajee ku am secret bi dëgg ak ku ko xam dëgg, macha Allah, danañ ko saafara ci ni mu gën a gaawee, ndaxte lu mën a dañ la.
Ah, yow kon da nga koy faj, yow da nga koy faj.
Waaw, dañ koy faj sikkuwut. Waaw, dañ koy faj bu baax a baax kay, muy wàllu néew kàttan, ndaxte daf ñoo jaral nag ñu jàng ko te xamoon ne jamono ji Yàlla mën naa dogal mu bari fi lool, te niñ ko fooge woon nag amee na noonu. Bari na lool nag, wax dëgg Yàlla.